Mbay nee na te tey ma bàkk la lool, man Samba maa la ko laal, te tey ma déggal ko ñii ak ñaa fa gànnaar. Ku déglu bañ moo sonal boppam, ku déglu tayam noppal na boppam ne yaayub lambi gànnaar. Faslun fi tahridihi ala masarihatihim ayna azamu ala masariatihi. Cheikh Bamba man far na maag yow, Yàlla far na la yow, yoneen bi far na la yaayub lambi gànnaar.
عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di leen nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Amadou Fadal. Su ngeen gisee jataay bi ak xarkanam yi ngeen gis, da ngeen xam ne ndigal li daa jóge ci Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, moo ñëwati ngir fàttaliku gi ñuy fàttaliku ak a ñaanal Cheikh Abdoul Ahad. 23 ci weeru sawaal jub si na, jege si na. Saa su jubee nag, commission culturelle bi nga xam ne sëriñ bi moo ko tànn ci ndigalam, ci jiital Cheikh Abdoul Ahad Jaxate ak bokk yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir commission bi, di ay woroomi xam-xam ak ay jàngalekat ak gëstukat, ngir sëriñ bi daf ñoo sant ci ne Cheikh Abdoul Ahad géej la. Kon saa su bisam jubee, jamono laaj na ñuy càmbar ay aw doxinam ak i jikkoom ak jëf yu rafet yi nga xam ne daana ko def ngir ndaw ñi man ci jariñu. Loolu nag mooy tax ñuy tànn kilifa yi nga xam ne dund nañ ak moom te man ñu cee indil jàngatal ñu yu bari ci ak dundam ak ay jikko ak ay yuñ mën a royee ci moom yoo xam ne ndaw yi danañ ci jariñu. Kon teew na fi commission culturelle bi Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar, Sëriñ Abdoul Ahad Maam Asta, Cheikh Abdoul Ahad Ka, Sëriñ Abdoul Ahad Bousso mu Sëriñ Abdoul Moutalib. Ñu fekk fi tamit Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Cheikh Oumy mii ñu nekk këram. Xam naa moom la ñuy teg nuyoo bi ci loxoom, moom mu jàllale ko. Su ko defee sëriñ bi, ni ma ko waxee léegi, ñëw nañ fi ci ndigalul sëriñ bi, Sëriñ Sidi Mbacké Abdoul Ahad, ngir taatan ci yow ay kàddu yoo xam ne da nga ñu ko mën a baaxee ci Cheikh Abdoul Ahad, ci digganteem ak Cheikh Amadou Fadal, ak sa diggante ak moom, ak yi nga xam ne dund nga ko ci ay mbir yu am njariñ yoo xam ne jamono laaj nañu fàttaliku ko te dund ko. Bokk na ci li tax ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Amadou Fadal, ngir jamono na ak Cheikh Abdoul Ahad, waaye nag dund ak moom ginnaaw Cheikh Amadou Fadal, mu nekk ci biir Cheikh Abdoul Ahad, jëflante ak moom, sëriñ bi jëflante ak moom, mu dund lu bari loo xam ne jàng na ko ci moom. Loolu nag kon jaadu na lu mel noonu ñu balluloo ko ci moom ngir askan wi mën cee jariñu. Kon sëriñ bi, dañ lay jox kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey sant Sëriñ Tuubaa, tey nuru Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaayub Cheikhul Xadim ak mbooleem fu Sëriñ Tuubaa def dara rek. Tey nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo yor sunu baatub kër, muy Cheikh Mamadou Bachir ak Sëriñ Abdou Fatah mi yor kàddu gi, mu tegal ñu ci loxob Sëriñ Abo mi sunu sëriñ. Waaw, Sëriñ Abdou Ahad, li nga wax déggees na ko, mënees na koo xamee nag, waaye da nga ne damaa ñëw kër Sëriñ Cheikh Oumy, waaye da nga naan ñëw naa kër Sëriñ Abdou Ahad fii moo ñu ko jox. Ba mu koy joxee nag, dafa woo sëñ Mewndu, woo Jib Njaay, ne leen damaa bëgg ngeen dem ci hôpital ba la féete penku, doon tooloon tooli soxna Awa Bousso ya. Nit boo nekkee ak moom te bëggoo mu jëppi la, lu mu ne danga cey ne te moom mooy de muy Sëriñ Fallu te lañ ma nettali ñoom, bàyyeewuma dara, waaye man du ma ko bàyyee dara. Loolu la waxoon daal ne su ngeen demee na ngeen jël njabootug Sëñ Fallu gi boole leen, dendale leen. Bu ngeen noppee na ngi teg waa kër Sëñ Afe ñang yi, bu ngeen noppee teg ci waa kër Sëñ Afe Buso yi, mooy fii nu dëkke.
Kon fii bul ne kër Serigne Cheikh bi, da ngay wax kër Sëñ Abdou Lahad. Man nag 68 la fi sëñ bi jógee, 69 laa ñëw Touba Belel. Waaye ku ko miin da nga gore, da nga bëgg sëriñ bi, da nga doon ab taalibe.
Noonu bëgg a màndal nun ñëpp nag ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi séqoo ko kenn te doonoo ci dara,
Loolu moom lu ma xam ci moom la. La ca des nag, lu ngeen ma ca laaj tama xam ko danaa ko wax, waaye ku bëgg lu baax la te as gor la, ab jullit la.
ndax la muy ñaan ku taxu ci wetam di wax amin sax amu ko.
Am na ci loo xam ne nag kenn mënu ko yëg Sëñ Tuubaa te doo ko jaarale ci moom
Yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak Yàlla, di ko gis boppam, di jaarale yonent bi seen diggante ba Yàlla defal ko li mu ko defal.
ñële moom ay mag lañu, waaye moom nag fi mu toll, ku fa toll te li nga yor nga nanga koo bokk ak ñi nga bokkal da cee bëriwut.
Li mu ko defal nag bu mu nu nax,
Yokk na nag wàññiwut moom.
yaatu gi mu yaatu.
Sëñ Abdou Lahad ku ko xamoon ca Touba Belel, bu xëyee toog ci penc mi ànd ak sëñ Amsatu, sëñ Abdou Lakaram ak sëñ Modou Mamoun Ñang. Abdou Lakaram day xëy si bàcc gee koy jëli, ñu ne fa 68, 69, 70 la ñëpp ñibbi si. Baye Fall yi ñëw di defar kër ga, fa la ma fekk. Mu ne Cheikh Jaxate kay dëkk, indi sëñ Mewndu jox ko, mu sës ci Cheikh Jaxate, am mbedd dox seen diggante. Mu ne sëñ Moussa Alima ñëwal di dëkk, Carna Fall ñëwal dëkk, sëñ Fallou Ndiaye xewar ñëwal dëkk, daaree joo njóobeen yi ñëw dëkk ak ñoom kër Mor Ñas ba ci wàcc yéen yu ndaw ñooñee. Mu des ab diggante boo xam ne kër Sëñ Assa dong moo ci sës nag, ñu ne fa ak moom. Waaye ku gore la, ku bëgg lu baax la. Ñi gone yi mel il faut mu ñu mel ni, waaye nag kenn mënu ko dab. Sëñ Fallu nag amut sago ci moom, sëñ bi tamit amut sago ci moom. Man lu ñuy defal nit moom a ko defal moom, ndax ba may fay ñëw booba xale laa, jóge ci xalifa ak sëñ Fallu ñëw ci xalifa ak sëñ Abdou Lahad ak ñam toll. Xalifa gi yombut de, xalifa piir noonu lay mel, ndax ñëpp ca bokkoon. Xanaa xamoo ne bi muy nekkee Touba Belel di sancal nit ñi, dafa toog ba mu yàgg moo woo sëñ Mewndu ne ko dama bëgg nga yoral ma dëkk bi, boobu ma ngi koy jàngal muy Touba Belel. Mu yor ko ba yàgg mu boole ca coopérative ba, ba yàgg mu ne ko dama bëgg nga ñëw dem Touba. Ba mu ko joxee dëkk bi tam bàyyiwu koon moom dong, dane ko dama bëgg nga dem ci doomi Sëñ Touba yi, kenn ku ne nga nag ma fa tànnal ñaar, wax ko ña nga xam ne ñooy doomi Sëñ Touba yi, kenn ku ne tànnal ko ñaar indi ko. Mu boole leen si mbiru ne leen dee leen déglu lu ñu la wax na nga di ko wax ma. Musta beru de, musta bëgg yëfi boppam, waaye boole woon na ci ñëpp laa wax. Seere ko nag day jafe ci man, waaye sama xarita ñoom Sëñ Abdou Lahad. La cay dolli ko nag mooy lii nag mu bokk ak nit ñi ak bokk ak ñu njabootu Sëñ Tuubaa gi, kenn ku ne jox na la la moom. La ca des nag mooy nu tàbbi ci biir bis bi te defal ko lam nu doon defal rek. Lam ma sa wax ne sant ku ma deful dara xarab ko la, loolu mooy dëgg. Ku mu defulul dara amul, ndax bari na ci ñun ñii génération bii toll am na nun jàppee Sëñ Tuubaa bu toon moom duñ ko jàppee. Wax baaxu jàmbur nag ci wax baaxu kenn dara, danoo bokk luñ bokk, sëñ bi boole ñu ci boppam, waaye du tee nag moom jëf na fi loo xam ne ba dina tukki kenn du ko fàtte moom. Rawatina xool dari kaamil bi rek sëñ bi, xoolal yokk bi jumaa ji, leneen loo fi gis lu ne mag ñee ko defoon, waaye nag la yokk moom moo ko fi njëkk a tàmbali moom. Te nag yokkut dong nag yem ci jumaa ji dong, ci nit ñi la njëkk a yokkee. Daanaa dégg nag ca mag ñi ñuy wax ne fii sëñ bi bi mu leen wooyee neen dama bëggoon ngeen dikk ne kapp seen kii de, la dal kële laa bañ mu dal kii de, moom sëñ Fallu ko wax, ndax moom kenn waru ko ci mbokk. Man nag dama bëgg ñu ne ko kapp rek, kuy génn yem ci ñun, kuy dukk yem ci ñun. Daal di ñëw ne leen da ngeen di ñëw nag, mu boole koog sëñ Saliou fi ñu dëkk, boole koog sëñ Mourtala ne fee, sëñ Abdou Khadir fii am na ku ko moomoon ci ñoom ñaar ñu waaye dañuy nattable comme doon laa xamul ndax fekke wu ma ko. Mu doog a jox sëñ Baara, jox sëñ Soxna Fat Ja, jox sëñ Abdou Borom dër bi doog a dëkk fii. Sëñ Abdou Lahad ne tey falakaar yi daa taxaw ak ya fa daa xew, waaye ku moom dara boo koy jël kenn mënut tee ba doo ko jël. Moom nag bi mu dëkkee fii mu dëkk mook sëñ Saliou, musta lekk bàyyi sëñ Fallu. Bu ma see togg añ dana tibb yóbbu, bu ma see togg reer dana tibb yóbbu, ndax nee na ko kuy dund ci yëfi jaambur loo am da nga koy bokk ak moom. Toppee moom xam nga cër la ci nit, du jàgg ne pour comme ku jóg rek man ko. Ñoom nag xam nga Sëñ Tuubaa dafa def ci loolu ñu nekkul ci nit ñi, moo tax ñu man lañ man, waaye nag du tee ku bëgg dara il faut nga wut kilifa. Moom nag mat na sunu kilifa, ndax dëkk bii nu ne de lu Sëñ Tuubaa am yu am baat dugal na ca baatam, te xam nañ ni dugal na ca baatam, muy dëkk bii ak njaboot gii ak dong yii.
Ak yoon yi ak mbedd yeeg dëkk bi, rawatina marché Ocass bi ba mu ko fi tojee loolu dégg na ko. Waaye tey loo ci dégg lam ca doon wut am na ca lu ko kawe njortam, waaye fi ne nii yokkuwaat na leneen dikkat na lu kenn xamul lu mu. Waaye lu tee nag ñu ne ko allo jaajëf rek. Sëñ Abdou Lahad daal moom ku ne amel na ko njukkal. Yéen nag tuddee rek lañ leen ko def, waaye lim defal ñiñ tudd ñiñ ko tuddee wut benn ci man mii yéen defalu leen ko moom. Yàlla na ko Yàlla fay te njabootam gi mu fi bàyyi itam Yàlla na leen Yàlla suturaal te boole leen. Ndax nit it nag boo sañoon boo ko bëggee ci sa biir xol doo dégg kenn ku ne ak jam ci moom dara. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Li ma xam ci moom nag bari na ci loo xam ne du ma ko mën a wax, waaye ku baax la de. Sëñ Abdou Lahad kenn ku ne la nga moom dala koo jox te yéene la ko nag, rawatina nag ndaw yii jëflante wut ci nam toll, ndax bu ci jëflante woon dana metti, waaye dafa jëflante ci xel nag. Sëñ Abdou Lahad ku amoon xel la, ku amoon fulla la, ku amoon fayda la, ku amuk dog la woon. Dëkk bii moom ni mu ko defaree ginnaaw Sëñ Fallu, keneen ku dikk rek da ngay toppaat ca loola rek. Ñee nag ay mag lañu moom, Cheikh Modou Moussa ak Sëñ Fallu moom doonuñu ay gone, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo tolloo ñoom li ci Sëñ Abdou Lahad def nit du ko ci defaat moom. Waaye nag njab sun ñun ñii nga xam ne mooy génération bi toll nin mel ci Serigne Touba ak yéen ñi nga xam ne yéen Muxaddamatul Xidma nii ngeen tënkoo ci Serigne bi moom rek lañ koy royee. Sëñ Abdou Lahad da ngay xool ni mu daa def sëñ bi doon Sëñ Touba ak fi mu toll, xëy toog ci suuf ba jant bi so te du jóg, ci Touba bi la ci digg penc mi ci neex maaga nit ñi dikk ka dem ak dikk mu toog fi mu toog soonu ci suuf te mooy Sëñ Touba. Kooka yëgali na lim yor lu mu doon, waaye kam yore xam nag mooy kan. Moo tax li mat a def daal mooy roy leen, jéem ko, kenn du ko man. Waaye fulla mooy jaay daqaar, jom mooy fexe fexe ba wutal la lu baax, fexe ba tamit nag ba jikko ju baax nga am ko. Moom ku ko miin da nga ko roy ci moom. Nit ku baax la. La cay dolli ko nag mooy dëkk bii moom am na boroom te lam ca waxoon rek, jërut xeex jërut xuloo, ka mat la mata ka mata defar la war a defar moom dana ko defar. Dafa am ku ñëwoon Sëñ Fallu nag ne ko Senghor sa xarit, mu ne ko yaa ngi may tooñ kat, ndax koo bokkul ëllëg fooy dekkee boo ne ko sama xarit nga yaa ngi may tooñ. Looloo dal Sëñ Abdou Lahad, andut ak kenn ku dul li nga àndeek moom rek la àndeek yow. Ñooñu itam la àndoon ak ñoom rek, da nga daa dégg bu daa wax ba noppi day jékki ci yéen da ngeen ma jégal kat ma wax ak sama mbokk taalibe yi, loola ngeen daa dégg. Loolee nag la ko waral mooy day wane ne fi mu ne du fa jóg. Léegi ku dikk nag loo àndeek moom mën na ko ànd ak yow, waaye nag ku am fulla la woon. Waaw, doon wax ci ko wax ci suuf rek, lu may wax mën na ko wax àdduna bépp dégg ko, moo taxoon ñëpp wóolu ko mu wóolu leen rek. Waaye nag musta wax it nit ci biirum néeg lu mu du mën da wax ci penc ma. Sëñ Abdou Lahad lu muy wax ca kaw la koy wax. Ñoom itam nag fañ ko tegoon da leen di musta wax lu nekkut ci moom. Nit ki waxtu woo ko dee wax lu nekkut ci yow rek mën na laa yab, waaye boo ko dee wax li ne ci yow du la yab mukk. Loolu moo taxoon kenn yëbu ko. La nam daa ànde nag ñuy bokk di def lépp da ci daa jël engagement am responsabilité. Loolu nag dafa jeex ci àdduna moom, responsabilité jël ko ni mu ko mane kenn du ko def ci àdduna moom. Dafa am ku dikk ne ko man de daa am lu ñu waxante woon, mu ne ko kañ la woon, mu ne ko bis sànga, mu ne ko wax nga dëgg de, mu ne ko dang ne ma woon bu sa bët xonqee naa ñëw ci yow, mu ne ko mu ne ko sama bët xonq na, nangam dafa xew, mu ne ko noo ko bëggee, mu ne ko damaa bëgg mu saafaraw, mu ne ko léegi toog woowu bàcc géey mu ñëw, mu ne ko dama jëli li ma diw wool diw ne ko na ànd ak diw ñëw fii. Bàcc géey dem ànd ak diw dikk, mu ne ko kii lu mu def, ñu ne nangam ak nangam la def, mu jël téléphone am woo Abdou Diouf ne ko kooku kat foofu mu nekkoon maa fay ne, tey mi ngi fii ci man. Responsabilité bi kenn jëlatu ko. Moom nag li mu doon jël benn nit du ko jël ci àdduna, benn nit du ko wax ci àdduna, ndax dafa ñeme woon. Te lim nekkoon la Sëñ Tuubaa waxoon ci moom ne am na ci moom yaakaar, moo taxit loolee nag la nit ñi delloowaat ko ko, ndax waxtu woo defee Sëñ Tuubaa loo mën mu defee lu la jom. Xam nga nit bu yeewoo lu mu aw yeewatee ko may, moom dafa teeloon na jàng Sëñ Tuubaa, topp mag ñi, nangoo na lim yoroon li ñu yoroon lépp jox ko Sëñ Tuubaa. Moom la ko waral mooy dafa xiir. Xanaa xam ne Sëñ Blaat ku ko gën a xiir ci àdduna ma bu la dee jox da ngay yaakaar ne yow dong la war a jox ci àdduna. Moo tax jëflanteeg moom day jafe. Mag ñi nag dalee na xiiroon ci boppam, ñoom itam ñu xiir ko seen bopp, moo taxoon lu ñu am jox nañ ko ko te Yàlla tax. Mag ñi ne kenn mosu ko ci jëppi moom, ndax dafa la nangoon a am kilifa Nangoo na toppe, nangoo na jël yaakaaram teg ko fi mu ko war a teg, ba tax na bi yëf yi egsee ci loxo mu mën koo téye ni mu ko téye woon daal dana jafe ci àdduna ku ko mën a téye ti moom. Wax dëgg nag doxati bëli nañ ma jégal nag, kenn ku ne la nga dund ak moom. Nun nag ku mel ne man mënu koo fay. Ñun ñii fii nu dëkk daal moo nu ko jox, du kër Sëñ Fallu, njaboot gee fi ne nag. Waaye dafa jël bakkanam, dana waxoon sëñ Maodo ne ko na ngeen fex ba gone yi bu kenn jaay, na ngeen ci teg seeni bakkan. Jim Njaay ma ko nettali. Kon tey su ngeen demee ba bis bi ñëw, bis bi kenn moomu ko. Man nag la ma ko warlool ba ma sañ sampee kër ak léegi maa nga ca. Ajjuma jot dinaa togg añ yóbbu ko ci barabam ba. Xam nga boo gisee ku mel ne Sëriñ Modou Mamoun Niang, këram niñ ko miine wuñ ko suñuy kër. Mooy booba dajale téere xew, nun gone yëpp fa la ñu ne. Bu ñu xëyee dem dajale ba ngoon jot, yii sëñ Laat moom si yii sëñ Laat moom sëñ Soy boo ko bind, yii nangam, yii nangam, yii jóge nangam, sëñ Laat di mool ci biir kër ga. Loolee fa la ñu fekkoon. Te lenn loo xam ne ñun suñu kaamil yëpp mi ngi ci bibliothèque bi. Te yooyee dong nag mooy yëfi murit. Loolee nag moo waral sëñ Abdou Lahad moom lim séq ak sëriñ bi, bu ko sëriñ bi fayee léppam xolam dana sedd, ndax lu mat a defal sëriñ bi rek defal na ko ci la man ak la manut. Ñun ñii fi mu ne lii tax ngeen xiir ñu comme yéen ñii ngeen doon ay di yore kuréel ak nangam nangam ci sëñ Abdou Lahad rek la. Ndax booba Tuubaa am na nu mu meloon, waaye bi mu dikkee da koo defaraat, boole ñu ci ñu jàng ci jumaa ji, wëlbatiku ne ci daari kamil di dajale ay téere lu ne lañ daa def. Te loolee sëñ Abdou Lahad tax ñu mën ko. Am na ci loo xam daal sëñ bi des koy yëg waaye des ko mën a wax moom. Man ne am naa benn bis boo xam ne nii fanweeri seet fekk na ko, laat gay xar ñoom, laat gay ngoox ñoom, gone yooyu nekkoon ci daara ja fa la ma fekkoon. Noonu la daa def. La cay dolli ko nag mooy ñii nga xam ne ñoom la bokkal Sëñ Tuubaa, da ci bari ñoo xam ne nii neexu noo jaxasool nag, waaye fexoon na bay jaxasoo ak ñoom, ndax kenn ku ne du la jàppee jikkoom, dalay fekk fa nga ne mu ànd ak yow ci sa jikko, dalay fekk fa nga ne mu ànd ak yow ci sa jikko, fexe ba moom la ci sa jikko nag, te doo sañ a demati fenn. Waaye ku xamoon ñi mu doon àndal, ku xamoon ñi muy àndal, xoolal tubaab bi daal ña fa dëkkoon rek, da ngay tàmbalee ci Cheikh Jaxate mbokkam def noonu rek. Am na ñu neexut a jaxasool de, waaye moom dalay fekk fa nga ne mu ànd ak yow ci sa jikko, ba lim bëgg ci yow mu def ko ci sa jikko ba noppi nag, te dootoo ko mën a baax, ndax da nga koy miin bu boobaa, ndax sa jikko loola fekk ànd ci ak yow ba nga miin ko. Day nit ku baax, defar nit moom xanaa defar ci ngay wax, waaye boo xoolee ñim àndal ñëpp rek kenn ku ne am na lu mu def ci yow loo xam ne doo ko fàtte mukk. Fullaam rek ak faydaam, ndax nit koo xam ne nii boo dee xool ci àdduna ëppale woo ko ci nes-nes yi mën a gis ba nga mën a tiitaru. Bu dee ci wàllu fulla tamit nag da nga xam ne kii ëppoo ko fulla te ñemewoo koo jege, te moo gën a neex na, moo gën a lewet nag xarum yar ci ko ko miin, waaye mënoo koo seen mukk yàpp ko. Te bu dee xoy-xoy yi àdduna yi te moo la ko ëppale nag, ñetti mbubu lay tegale 30 mètre, takk weer yoo xam ne nii Cheikh bi mënu ko am ak Abdoulaye Bousso mi. Te bu fi jógee jëm Ndakaaru ñeenti oto lay àndal dem kër Karim Fall, kenn mësu koo yeb de, waaye fulla la ànde woon ak nit ñi ak fayda ba kenn mënu koo yeb. Waaye comme jaxasool da nga ko bëgg nag moom, ndax xër na te mën naa joxe te du wax ci kaw wax ci suuf. Sëñ Abdou Lahad daal loolu mooy jikkoom joo xam ne bu ko ñëpp royoon lépp mën naa baax. Waaye jamono nag fii mu toll wax ci kaw wax ci suuf a bari.
Ci seen jamono yooyu maanaam ni mu xiirtale woon ndaw ñi ci jàng, xam nga fi mu ne nii dafa mel ne alxuraan gën naa fees ci ndaw ñi, ci ji jël ay cadeau, di jël ay coupe fu nekk ba ci bitim réew. Yow ci seen jamono Cheikh Abdou Lahad ku mas a bind kaamil yët ko, nan la daa jëflante ak moom?
Def lu man ak lu mënul rek. Man de ba ma ko joxee dane ma keroog bi ma lay wax ngeen ànd dem Abdou Samad la ma booleel Mourtala ñu dem Bambuk, mu ne damaa bëgg li fépp jaar ngeen jaar fa, waaye nag bu ngeen ko defee lu ngeen bëgg dinaa ci def. Man ne la ma waxoon def na ko, lu mu am de moom defal na ma ci la man. Ibra Gaye la ma daa booleel, lu xew mu indi teraanga ci sama kër. La ca des nag moom mooy jàngal moom, jàngale moom kenn mënu ko cee fekk ak liggéey. Fanweeri jëwlin ci dongay laxasaay moom laa ko njëkk a gisee ci àdduna moom. Mu di leen liggéeyloo te lu mu ca jógee lu ne, lu mu ca jëlee lu ne jox ko Sëñ Tuubaa. Njàng moom Daara yi kaamil yi kay li ko indi indi la lu ne. Amul kenn ku sant Mbàkke ko fi sab kaamil nekkul. Kër yi kaamilub sët, kaamilu doom bu fa nekkul amul. Te lépp ci loxoom nga koy teg, te boo koy teg ci loxoom mu jox la teraanga joo xam ne bala nga faa jógee da nga toog weer wala ñaari weer loo xam ne doo bëgg dara. Loolee nag moo taxoon gone yi daa xaritoo ba mokkal Alxuraan. Bokkut ak jamono jii nag nga xam ne lii nag moom dafa xew, dafa am lu ñu ubbi loo xam ne kenn xamul lu koy tëjagum. Xam nga moom dafa tàmbalee ci Baqara ba Naasi. Doomi Sëñ Tuubaa nag da dul moroomam wala nga di ko jéem a roy ci loolu ne ko yaay doomi Sëñ Tuubaa, waaye moom waxtaan nu wax naag noonu. Ku bëgg a dund ci àdduna te doo yàq dara, wala la nga doon nga xam ko, da ngay déglu ay waxtaanam. Man de la tàmbalee bam la mu njëkk a waxtaan ba li mujj a waxtaan am naa ko. Danaay toog nag di ci dugg di ko déglu ngir bëgg a xam kan sama bopp. Waaye xam naa ne taalibe Sëñ Tuubaa moom ku ko doon moom mat yor nga matériel moom. Doon taalibe Sëñ Tuubaa ku ko doon am nga matériel boo xam ne kenn du ko yàq, te jàngal na ko nag. Nit nag mënoo ne lam wax lépp nangam ak nangam la, ndax fa may waxee doo ko fekkee, la may wax tam dégg rek nga ca man, la nga cee mën a xamit nga ko mën a xam, nga mën a xam. Waaye moom musta wax lu doonut li sëriñ bi digle, musta wax lu doonut li sëriñ bi soppi, musta wax lu sëriñ bi di nga xam ne bu ñëwaatoon du soppi aw tooginam moom. Am nag loo xam ne daanaka ginnaaw dongo laa ñu yilif ma, du ma sañ a joxe ndigal di, waaye nag man ñi ma tollool sama njaboot ñu góorgóor jaamu Yàlla te liggéey rek. Buñ ko wut, buñ ko am, buñ ko defee jot duñ ko am bay mën a dugg ci leneen, te ku dugg ci leneen rek boo jaamoo Yàlla na nga liggéey, loo bëgg mën nga ko am. Loolu nag mooy li nga xam ne ci li ñu war a tënku. Waaye nag digaluma ko kenn ndax sañu maa joxe baat, waaye ñi nga xam ne ñoom danañ may déglu, bu ma sañoon ñu jaamu Yàlla te liggéey daal rek, buñ ko defee li ñu bëgg lépp mën nañ ko am. Boo xam nga jikko dañ ne borom pax, jikko Sëñ Blaat moom dana jafe roy ci dara, waaye boo ko dee gis ak di ko dégg dana tax nga am jom, te ko am jom ku ko am rek leneen lu ñuy mën a lijjanti si jikko tam duñ ko mën a gis ndax jom jaay tax. Moom de lu fi ay moromam def na ko rek, waaye li ma ci gën a marqué daal mooy yokkub jumaa ji moom, ndax sëriñ bi tamit nag amul tànk ginnaaw tànkal la am lañ wax. Waaw kon yokkal, ku yokkul yaa koy, waaye moom yokk na moom. Moom daal Yàlla na ko Yàlla fay rek. Fulla daal moom la doon la yore woon lépp, nii mu demee daal demee wu ne woon ba mu fi nekk. Kër Sëriñ Tuubaa yi moom kër Sëriñ Tuubaa lañu, dongo yi dongo yi Sëriñ Tuubaa lañu, yëf yëf yi Sëriñ Tuubaa lañu. Boo yoree baatu Sëriñ Tuubaa nag, boo yoru sa yëf yi Sëriñ Tuubaa yi yaa ko yëg, waaye moom yoroon na ko moom. Li mat a def nag mooy moom li mu matoon a def daal def na ko ci li ñu xam. Li ci des nag da ci am loo xam ne suñu yoon nekku ci te duñ ko sañ, waaye moom daal jaajëf jaajëfati. Du moom daal li tubaab di wax du tricher, loolu mooy dëgg nag moom. Foo lu mat a def daal def na ko ci ñoom, ndax moom amut sëñ Soy bu la moom mooy mbokkam ak sëñ Saliou mooy mbokkam, déedéet, moom sëñ Tuubaa la jël. Xool sëñ Abdou Xaadir lu ma soxla an sëñ Abdou, sëñ nag waaw, te boobu mënoon na ne Saliou wala mu ne Soy bu, waaye lu mu ndax da ko daa seeral sëñ Abdou, te booba yéen ñi xam ngeen ne fekke ngeen noonee nag la mel, dafa set wecc. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem te yokk leeram. Man de maa ngi koy ñaanal fu ma toll, ndax moom laa ko mënal nag, ndax ab taalibe laa te sëñ Tuubaa laa gëm. Te c'est wax dëgg Yàlla ñoom boole nañ ma ci seen bopp, waaye moom de ni may ñaanale Cheikh Mamadou Fadal la koy ñaanale, dama koy tudd de turam. Njabootam gi mu fi bàyyi tamit nag Yàlla boole na ma ak ñoom, amuñu xaar ma Yàlla, di ñaan daal seen barke ba Yàlla na leen dal. La cay dolli ko nag mooy nu ñi ma war a waxal rek nu góorgóorlu rek te xam ne li fi mat a def mag ñi def nañ ko ba noppi, dara kenn mënu ko yàq. Xanaa kay nit koy yàqu rek yàqu, waaye li fi ne kenn mënu ko yàq. Wax ji nag bari na lool, waaye ku wax del wax loo xam tey wax looy def, te wuti kilifa nag te toog te yem te noppi, buñ ko defee rek lépp mën naa baax.
Sa digg ak sëñ Seydi tamit gis nañ ci man nañ ci seer, ndax gis nañ ne liggéey yi ñuy defal sëriñ bi ci Daaru Salaam Bukki Barga, nga xam ne fa lay liggéeyale Sëriñ Touba, gis nañ ne saa su ñëwee da nga fay dem yor sa dalu bopp. Loolu it xam naa ne am na lu ko waral.
Ah, yow nag xam nga sëñ Sidu nag du sama morom, man am saay sama morom moo ma ko yëgal. Ginnaaw sëñ Sidu du sama morom ndax sama kilifa, te man duma jaxasoog sama kilifa. Te xanaa xamoo ne sëñ bi koo jaxasool rek ci jamono ji ku dul sëñ Tuubaa ak doomam, Mën ngaa gis ci moom loo xebet, maa tax du ma jaxasoo ak sama kilifa, waaye nag samay morom laa jaxasool, am saa ma fa yóbbu. Te damaa xamoon waajuram wu jigéen, xamoon ko moom ci boppam. Boobu mi ngi kër Cheikh Jaxate jàng, rakk Cheikh Jaxate ko yoroon di ko jàngal. Boobu Abdoulaye mii di seen kilifa, boobu ma nga fa moom itam di jàng, ma ne fa di jàng ne ñoom rek. Waaye sama xarita moom moo ma fa yóbbu. Ak it nag damaa defut lu gën loola, liggéeyal sëriñ bi, ku ma ci woo foo ma woo ma fekk la fa. Waaye nag Sidi du sama morom, ma may jaxasoo moom, am sa daal laa jaxasool. Di ñaanal, di ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér, te yàgg taxawee bis bi. Yéen it nag nit ki moom wàcc nañu, bu dee sëriñ Cerno, bu dee sëriñ Matar, la ko war def na ko, jur nañu leen fi ñu leen war a juree. Di gor ñoom, jigéen ñi tam gor lañu, yéen ngeen tudd nag doon gor, gore nag yéen a koy wutal seen bopp, nii rek la. Jàpp leen te bu leen bàyyi. Nun nag ak ñi ma ko sañ a waxal muy samay moroom, kenn doonu topp ci sunuy benk ñenke, da ngeen ñuy jàpp ngir Yàlla rek, ndax noo ko bokk, bu yàqoon mu yàqu, bu baaxee bu baax rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi. Njariñ yi bëri na lool, liñ ci mën a jariñoo it bëri na lool. Jàpp naa ne bokk yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu danañ ci jariñu bu baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la ñaanal gudd fan ak wér. Di la sant it ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy liggéeyloo. Di sant it bokk yi nga xam ne teewoon nañ fi léegi. Kon jotaay bi moom lañu amoon fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Abdoul Fadal ngir waajtaayu 23 ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad, ci taxawaayu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi dénk lu aju ci wàllu culture et communication ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Ñu teewoon ci jotaay bi di Serigne Abdoul Ahad Ka mu Serigne Modou Kabir Ka, Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Mokhtar Fati Kani, Serigne Abdoul Ahad Maam Asta mu Baye Serigne Boussové mu Serigne Mbacké Kani, Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Abdoul Moutalib, Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Oumy moom it day dugg ci suñ biir, ak Serigne Takku Mbacké mu Serigne Cheikh Oumy, Serigne Cheikh Gaawaan mu Serigne Cheikh Oumy, ak Serigne Nassi Ndiaye Maysa, Serigne Maysa Ndiaye, ñoom ñëpp teew nañ fi doon jëmmal jotaay bi. Kon Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen dig daje ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Fak Saalum ba Waalo ba Fuuta xam nañu jiitu yoon wi jiitu Gànnaar. Te lii ma wax ku ci am daggeeg werante ne ñëw fi man ma wax ko mu xam lii bir na Gànnaar. Ndéem na gisul mën a laaj lii waaju mel ni ki man ci lii bu dul nun na laaj lii naari Gànnaar. Li tax ma woo seede waa Gànnaar ci lii dafa am ci lii li toore fi nun.